La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Su ma ñëwoon noonu ci kaw matelas bi nag, doo fi gën a niru Seex man.
Doo fi gën a
niru Seex. Waaw, xam nga kenn ki wax ne dégg nga na mbëri bi la ko tegoon mooy ba ñëpp solee tànk yi topp ci moom, kenn solee daal moom moo war nu gàll ko loolee. Saa moom daa bëggoon ñëpp toroxloo ngir moom, mu torox ngir Yàlla, ngir borom moom itam. Loolu la bëggoon.
Waaye defu ko.
Daa defu ko, mu war loolu gàll nag mu gàll ko. Waaw, soo amee kii mu ne maa la gën a jege si mu xol, sama mu fel dafa jege jaamu ñi. Xam maa la jege naa li sa xol doyoon na, waaye maa la gën a jege si mu xol la sa xol da koy xam. La ci xoolee mooy nii suñu borom doo xam. Loolu suñ ko wax si Saliou Mbacké, wax ju neex la. Ndax ku ne xool jotaay bi rek ba xam kenn ku ne loo gën a niroo sa morom Seex Fall, ab toogaay, am kaddu, am ak dégg, am gis.
Waaw, wala mu jëf ngeen gis.
Waaw. Waaw, mooy li xagi waaye yow sax mooy li wax daan am na jëy ku mel ni Fallu moom, boo waxee rek nga dégg ko. Mi Fallu moom, bu Saliou waxee rek mu xam ne li Saliou, li Fallu wax am na jëy, li Saliou am na jëy, du seen addiya.
Moo tax ci laa ne ko ndab lu ne la def lay seet.
Amul.
Moo tax nga bëgg lii de.
Waaw, loolu, waaw, loolu.
Laa ko wax de.
Xam nga fii da moo ñu bokk fii naa gàggantu ci ay wax mag nit ñi. Moom si nañ xol boo xam ne kenn ñëw ci, bu xëyee dal baax ci ak bi.
Xol bu ne.
Xol boo xam ne kenn ñëw ci biir.
Kañaan ñëw ci, waaw.
Bis bu xëyee am mën naa am bind ci ak bi. Mën naa tàmbalee Falax, mën naa tàmbalee Fatiha di tari ba naa si doo taxaw. Loolu mën na ko de.
Waaw, moom si waaw.
Waaye kenn du ma xool kër gi moom suñu ne asal moom moo boo xëyee rek mën ngaa dal baax.
Xol bu setee rek faaw mu gis dara bi.
Waaw, faaw rek, waaw, donte soxna sax yi dañ sax daa nangu loo nangul sa ndey yow, wala nangu loo nangul sa baay mbaa sa sëriñ kanam. Jëf ji bala ci àtte borom day xam lam ca namoon.
Waaw.
Dina xam doo def. Loolu mooy dimbali yéen.
Waaw.
Xam nga ki mel ne Fallu moom, bu ñëpp defee leen mu ànd ak ñoom itam.
Waaw.
Ànd gam ci ànd sama borom dana xam, dana xool, dana xam ne xol bi.
Da nga ciy ànd nii rek.
Xam nga ki jëf moom, lam jëf dina amul ji gënoon namee.
Waaw.
Def ko fay dara.
Duñ ko fay dara.
Naam, li araam moo gis ko ay wàññiwul dara. Comme nga xool ko moo bon. Li araam sa bët yi wàññiwul dara de. Da ko romb jàll rek. Waaye bu ko xool nag.
Waaw.
Gis lu araam, gis lu araam bon. Xool lu araam bon. Dégg lu bon xaraam bon. Déglu lu bon xaraam. Waaw, li yëpp jëfe na mel gi. Xam nga ak itam ci andi àdduna di labiré yi mel yow ak yéen. Rëbb bi moom ba mu demee ba ci man mi ndax bëgg rek ci la ci àll ba moo tax mu xool ngeer yaa daal di ko nëbb ci boppam, day bëgg lu àll bi, day yéenewul rab yi am, day bëgg lu àll bi ba nu ko daw. Waaye sañ naa bu jàppee nag ay ram ba ñëw ci kër bi mu suñu nag xob yaag ñax ma nag dem ci waraaw sangu bu set ñëw toog lam jàppoon melaat ni nit ñi. Bari na yooyu melokaan yoo xam ne soo ko melee fa wutee, boo desee ci kër gi da ngay mel ne meloo kër ga mooy baax. Waaye boo xam ne boo xam ne daa ñëw na toog ci biir kaw lalam ak ngeer ma xob ya, du sa xol maanaam du xëy. Waaw, ñii liggéey tubaab bi dañu am melokaan yoo xam ne suñ ko yoree itam melo rëbb la, waaye bu jël si sëñ bi nag na yor melo sëñ bi. Xam nga li melo ko wut rek la. Saxul ñu ne ku amul amul melo. Waaw, kenn ci ñu maam bi ba ñëwee ci maa maam moo jaar ba ndax nuyu amuñu dégg naa la nga wax. Xam nga ci mosoo la def.
Waaye nii dégg na li Moussa wax ci pare maanaam ka ubbi alxuraan di jàng yaa lay daa tey joon, waaye Fallu xam ne li ma wax dëgg la. Ma ne ka suñu Bamba di wax itam noonu loolu ko dal, waaye ma bañ nag yow sa yoon bàyyi na ci kii wax dëgg, na nga xool ki jëf dëgg rek. Wax moom du dara, wax ju dara, jëf dëgg am solo, waaye wax dëgg moom si yoon rawatina di leen wax jàmbur.
Bu ko waxee te defu ko de, lam def da nga ko ca roy. Waaye boo xamee ne dëgg lay wax, nga xool kii def dëgg, dana dëppoo dëggam wax ak dëgg dëgg mu jëf nag tey. Waaye bu fekkente ne da ko wax ko jëfu ko, nga di ko xool, dana am lu mu jëf nag lu wuteeg dëgg.
Bu jëfee nag lam jëf ate ko jëf moom.
Wax ñu dégg nañ ko bu baax.
Waaye noonu ci mujj jamono ji.
Déggoon nañ ko de.
Mujj jamono moom si yoon ñi mel man bu leen jàpp seen wax ju neex ji. Wax ji neex na lool te tey yoon, waaye mu ñëwal ban jëfee. Lu ngeen ma ñaan te li bëgg am si bëgg wax leen, wax leen.
Ma ne yoon wi soxla na ko lool laa wax. Ñaan leen ko mu yàgg fi loolu te wér.
Waaw, ñu de ngeen bëgg Yàlla ngeen ko am. Li si bëgg ci yéen Yàlla ko am. Ngeen bëgg sëñ bi Yàlla ngeen ko am.
Amiin.
ربي بما يسرون.
Bienvenue, yegg ci leen ak jàmm ci seen café Touba ñaari Baay Fall. Waaw, yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg café gu sell, café gu set, café gu neex, yegg ci leen fii ci seen café Touba ñaari Baay Fall. Foo mën a ne ci biir réew mi, boo fi yegsee di nga am li nga bëgg ci café. Moo xam café gu ñu defar ba noppi, boo fi yegsee am nañu ko. Café gu ñu saafagul am nañu ko, ak yeneen i xeet dañu koy jaayaale. Am nañu ay place ci biir Touba, moo xam ci marché Guy Siyaar. Boo fa yeggee di nga fa fekk kii di Serigne Saliou Diop. Ci marché bu Guy Siyaar, boo laajtee kii di Serigne Saliou Diop dinañ la ko wan, wala nga woo ko ci numéro téléphone bii ci 76 295 33 17, wala nga dem ci ñaari Baay Faal, en face ñaari Baay Faal di nga fa fekk kii di Serigne Cheikh Diop, wala nga woo ko ci numéro bii ci 76 452 30 13, wala nga dem ci marché bu Daaru Tanzil di nga fa fekk kii di Mamadou Ba ci dend ak fuuru mburu bi, wala nga woo ko ci numéro bi ci 76 574 94 35. Moo xam yaa ngi ci biir Touba wala ci biti Touba, foo mën a nekk rek dinañ la fa fekk indi la ca café. Li tubaab di wax livraison au domicile, boo leen contacter foo mën a ne ñu indi la café. Wala yow mi nga xam ne da nga am ca café bëgg ku la ko saafal, wala nga bëgg sax yeneen i xeet li ci mel ni mboq dañu koy jaay, lii di dugub ak yeneen i xeet dañu koy jaayale. Yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk fii ci Touba, moo xam da nga am cant wala màggal wala xew loo mën a am, boo contacté ñii di waa café Touba ñaari Baay Faal ñu indi la ko ca la nga bëgg. Café gu set, café gu sell, café gu neex, ku ko bëgg jubal si fii ci café Touba ñaari Baay Faal ñu defal la la nga bëgg. Wala yow mu ne Sénégal foo ci mën a nekk rek, boo contacté ñii ñu indi la ko ba fa nga nekk. Ngeen woo kii di Serigne Saliou Diop si 76 295 33 17, wala Serigne Cheikh Diop si 76 452 30 13, wala Mamadou Ba si 76 574 94 35. Waa Café Touba ñaari Baay Faal ñooy ñaanal seeni client, waaye di ñaanal xalif général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassir Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.